Waa ji dafa ëmbal ñaari xaritu jabaram. Coow li ni kër, mbir mi doy waar lool. Coow li mel ni tulleeg màlle, ndax ñaari xaritu jabaram yooyu, depuis ba jabaram nekkee xale ba léegi ñooy ànd, lépp lu ñu def ñoo ko defandoo. Waaye tey ji waa ji daa dina leen ëmbal ñoom ñaar ñëpp, ba coow li nag ni kur, mbir mi nag doon lu doy waar. Yow miy déglu te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné te like vidéo bi, activer cloche de notification bi. Su ko defee vidéo bu ñëw nga daal ci mën a jot. Boo koy def dina am solo lool ci seen bi. Waa ji nag mu ngi tudd Maysa Fall. Maysa Fall doon waa joo xamee ni ku góor yiw la, nit la koo xamee ni daal boo ne ko jàkk ki nga xam ni kii góor dëgg la. Mu doon liggéeykat bu mag a mag. Boo ko xoolee xam ni kii, comme ni ko xale yi jigéen yi di waxee, góoru njëkkante la. Ku sañoon daal mu daal di doon sa boroom kër. Moo tax daal fuñ ko gis dañuy am mbégte lool, te ku ci nekk yàkkamti mu waxtaan ak yow. Waaye dafa gis soxna si di Aysa, daal di koy bëgg lool. Aysa daal di koy bëgg. Ci noonu la waxtaanee moom, sottante ak moom xalaat, fexe daal ba seeni kàddu daal di dëppoo. Ñu tàmbali di ànd ci àndin wu rafet. Ñu commencé nag di doxal relation bu sérieux, bu rafet lool. Ñoom ñaar nag seen relation neex. Waaye bi nga xamee ni Mariama daal di nay dem ci ñaari xaritam yi, daal di leen présenté Maysa, biñ ko gisee ku ci nekk da ngaa tàqali ko ak sa sago. Ku ci nekk daal jàpp ni Maysa mii ci yow la baax, yow mii yaa ko war a jël, pour yow la, du pour kenn. Waaye nag waxuñu ko ca kaw, waaye ku ca nekk yaa ngi koy yëg ci sa xol te fas yéene koo jëfee. Moo tax Mariama daal ma ngi ca biir te xamul la xew. Waaye Maysa mii daal yëngal na ay xaritam te ndar naa doon lu doy waar a doy waar. Aysa nag ci noonu la dundee ak ay xaritam. Ñu gis ni kat kii daal góoru njëkkante la. Ku ci nekk wan ko xarkanam mu bégte, nangu wuñ ko wan beneen xeetu xarkanam du dul wan ni ko kat kii kontaan nañ ci moom, te kii daal jàppal te bul bàyyi, kii daal góoru njëkkante la, segam dal nga ci jàppal ni te bi nga aas. Aysa nag ci noonu la woyalee ak Aysa, ci noonu la woyalee ak Maysa, ñuy dund dund gu neex. Ñoom daal seen relation doon relation bu am solo. Ba ci noonu la waajee ngir daal di koy fas soxna. Aysa daal di dem wax ko ay xaritam. Waaye bi nga xamee ni nag wax na ko ay xaritam, ci foofu la bal bi tàmbalee tàkk, ndax ay xaritam mënuñoo supporter loolu, ndax buñ sañoon mbir mi dakk ci nu mu gën a gaawee. Su ko defee ñoom ñu dugg ci waa ji, ñu sànni ko fële, mariage boobu bañ a am, ndax ñoom jàpp nañ ni daal Maysa mii ak ni mu mel, teraanga gi mu yor, ñoom daal ci ñoom la baax, waaye baaxul ci Aysa. Ci noonu lañ tàmbalee nag ku ci nekk di am ay ñëggi-ñëggi xol, ndax gis nañ ni daal lii bis bu amee dina doon lu leen naqari lool, ndax gis nañu seen xarit bi ndar naa jar bàyyi leen fi, te ñoom kii mu ndara dugg ci moom, kii borom daraja la, te am amam bari na lool, te góor la goo xamee ni ku sañoon di couple ak moom, di doxantu, di dem ak a dikk. Waaye nag loolu yéene wuñ ko seen xarit bi. Ku ci nekk daal yaa ngi am loo ëmb ci sa xol, kenn waxtaanul ak sa moroom. Waaye ku ci nekk daal bis boo demee ba wéet di nga am loo ëmbal ay sa lu doy waar, te ñoom daal mënuñoo xam lan la dëgg-dëgg, ndax li nga xamee ni moom la ndara am yéene wuñ ko ko. Waaye ñoom ñaar ku ci nekk boo sañoon mu tourné wu ñëw ci yow, waaye nag kenn fesalu ko. Waaye ña ngay jéem ay pexe, buñ sañoon daal carte gi dëppu, Aysa daal di ñàkk, ñoom ñu wëyal seenub dund. Benn xarit bi di Faatu, ci noonu lay laajtee di lijjanti Maysa Fall fan lay liggéeyee, di ko càmbar, di ko lunjutu bañ daal di ko fay yabal. Ci noonu la demee ba fi ma liggéeyee, fas yéene waxtaan ak moom ngir daa di yàq xelam, ndax gis na ni affaire yi mu ngi bëgg a sérieux, te bu sañoon mbir yi nag yàqu ci nu mu gën a gaawee, ndax bu sañoon daal boobule mariage du am, te diggante bi na dakk. Bu mënee dugal boppam daal di dugal boppam, su ko defee mbir mi daal di retourné wu ci moom. Ci noonu la toogee di waxtaan ak moom, daal di koy xamal ni ko: est-ce que yow xam nga ki nga nar a dugg? Maysa ni ko: waa, xam naa ko de, ndax dund nañ quelque temps, ñu ngi dund relation bu neex a neex, te am na lu ma jàngat ci moom lu baree bari, te gis naa ni jigéen la joo xamee ni daal jigéen kanu ko. Faatu ni ko: ah, juum nga de, ndax kii sama xarit la, biñ nekkee xale ba léegi ñooy ànd. Waaye li tax ma sañ fee ñëw di wax ak yow, damay bañ nga dugg ci erreur. Gis naa ni kii daal bis boo duggee ci moom man ngaa bañ a am li nga yaakaar ci moom, ndax kii toogutoon de.
Dafa yàgg taxawaalu, te moom mii boo ko gisee gi nga ni ko sérieux la, waaye ñun ñii di xaritam xam nañ ni jubul jubluwul, te bis boo duggee ci moom mën nga koo réccu, ndax dafa bëgg góor te du doyal góor. Te gis nga bis boo ko indi woon ba fii, beneen góor gu wax ak moom dina nangu, ndax moom boppam dafa nooy. Te jàppal ni nag daloo ci de, ndax saa su ne mën na laa wor ànd ak keneen. Maysa nag mbir mi jaaxal ko lool. Mu gis ni Faatu mi xaritu Aysa la, ñoom ñaar yàgg nañoo toog di waxtaan di dund, waaye lii mu gis nii nag ak lii mu ko wax jaaxal na ko. Même bu fekkoon ni sax lépp dafa nekk ci moom, waroon na ko ko bañ a wax, suturaal xaritam ngir bëgg sax mu am jëkkër ba bàyyi lam nekke woon. Waaye daal lii mu gis wuute nag loolu. Gis na ni kii tànki yàq képp moo ko tax a jóg. Ci noonu la ko dégloo ba mu pare, ci la ko xamalee ni ko dinañ waxtaanaat bu beneen yoonee, ndax fii ñu toll nag danga ma bett, te lii nga ma wax diis na ci sama bopp gann. Faatu ci la ko xamalee ni ko li ma xam te waxuma la ko moo gën a diis. Yow jàppal ni kii feeg yaa ngi dund ak moom, yaa ngi ci erreur bu mag a mag, te xam naa ni daloo ci, te ci réccu rek ngay mujjee. Faatu ci noonu la tàggatoo ak moom. Maysa mbir mi jaaxal ko lool, gëmu ko nag, ndax jàpp na ni kii yàqkat la. Moo tax fexe na bam dem, waaye taxul mu gëm li mu wax. Waaye fii mu toll mbir mi yëngal na ko lool. Maysa ci noonu la commencé nag di xalaat mbir mi, commencé nag di ko yokk xalaat, ndax mu ngi dëgmal mariage. Mu gis ne am na ay yàqkat yu taxaw ngir yàq boobale mariage, te moom fii mu teg tànkam fas yéene wu ko teggi. Dafa bëgg xuus ba ci baat, ndax bu sañoon mariage am boobu dara du ko teree am. Waaye gis na ni am na ay yàqkat yu taxaw ci kanam, te fii ñu toll gisuñu lu dul daal di yàq mariage bi. Moo tax daal lépp lu mu jaral yàqkat yi fas yéene na ko koo jaral ngir mu daa di mën a dundal boobale mariage. Maysa ci noonu la profitoowee dem waxtaan ak ay kilifaam ngir ñu daal di dem ñaani soxna si, ndax gis na ni bu ñu yéexee rek lu ko naqari mën naa am ci boobale mariage, ndax gis na ni daal am na ay yàqkat yu taxaw. Ci boobale jamono Aysa ma ngay dundee yaakaar, di waaj waajtaay bu mucc ayib, di gën a wóolu ay xaritam. Ci noonu la leen woowee, xamal leen di leen Maysa dafay waaj a yónnee, te bugguma nag mu daal di fi ñëw bett leen. Yéen ñoo yàgg ànd depuis bi nekkee xale ba léegi, faaw ma woo leen teel leen ko wax. Maysa daal gina yónnee te du yàgg dara, te gëm naa ni daal bis bu ñëwee mbir yi mën naa bañ a metti ci moom. Kon daal waajal leen ko, te ngeen xam ni saa su ne mën ngeen a dégg ni maye nañ ma, ndax samay kilifa seeni mbir daa gaaw, te bugguma nag ñuy def loo xamee ni yéen waajoo leen ko. Ndeke loolu ñu wax nag gën na jur ay ñiggi-ñiggi xol. Ay xaritam yéene wuñ ko ko, te buñ sañoon nag loolu gina doon loo xamee ni fi la yem, ndax gis nañ ni daal moom mbir mi lu ñuy gën di yàq mu ngi gën di sérieux, waaye daal ñoom mënuñu ci dara. Ci noonu lañ toogee nag, mbir mi naqari leen lool, waaye ci ñoom ñaari xaritam yi ku ci nekk da ngay nëbb sa moroom, kenn bëggul sa moroom xam li nga yéene Aysa. Moo tax ku ci nekk daal yaa ngay def say mbir ci suuf, te bëggoo sax mbir mi daal di jëm kaw. Aysa ci noonu la nekkee ñoom di dund ak ñoom, jàpp ne nag ñi yéene nañ ko lim nekkee. Aysa saa su ne mu leen di jox confiance, di kontaan ci ñoom lool, waaye ñoom lañ làq ci suuf moo gën a bon. Ñoom ñu ngi ko dencal lu rëy a rëy te fas yéene ko yàqal ba ay mbiram yépp daal di féete boor, te seen pexe bu antoo mariage bii du masa am. Bi nga xamee ne loolu daal dinay weesu, Faati moom it daal di toog ba ci yàgg nag ni jug jot na nag balaa muy wees. Mariama daal lépp lu ñuy wax mu ngi gën di avancé, di gën a dundee yaakaar. Moom saa su ne daal ñun ñu ngi gis ni mu ngay gën di avancé, ay mbiram day gën di nooy. Ñun daal mënuñoo fexe daal ba daal di koy dab. Mbir mi nag naqari na ma de, waaye nag faaw ma jël ci ay pexe, ndax moom mi mënul nekk ci dëkk bi saa su ne muy am ndam ci sunu kaw. Ñun daal mënuñoo dund benn bànneex, moom lu baax rek moom moo ko war a jël. Lii daal man duma ko ko bàyyee, duma mësa nangu moom muy dem di ma fi bàyyi. Xoolal waa ji nim galaawee, xoolal waa ji nim mel. Moom mu sañ a ñëw daal ni ko coppet dox ak moom, donte ni sax waa ji moo ko waajee ko doxaan de, moom sañ ta wax ak góor, waaye xoolal lim ñu ndara ëppalee. Ah, kii nag wërsëg gi ko Yàlla jox bari na. Man daal lii duma ko bàyyi mu jàll, te waa ji ginaa def ba gis ko, te ginaa ko doxaan ba am li ma bëgg ci moom. Faati moom it ci noonu la fexee ba daal di gis Maysa Fall, waxtaan ak moom nag ci waxtaan bu yaatoo yaatu. Ci la ko xamalee ni ko man mii de dama am sentiment yu fort ci yow, te bu ma sañoon ma dund ak yow relation bu neex a neex.
Maysa nag tiit lool ni ko: "Yow, lii nu mën a nekkee? Yow, maa ngi dund ak sa xarit ba di ko waaj a takk, te xam naa ni sax yow yëng ni dama koy waaj a takk. Kon lan moo tax ngay ñëw di ma eggee ay sentiment?" Faati di ko xool ba ci yàgg ni ko: "Ah, man de pour man xarit amatul. Lii lay dund ak ñun moo tax moo bëgg kaa dund ak moom. Ñun far bu ñu am gina ko jël ci suuf jéem a dund ak yow. Kon looloo tax rek ma am sañ-sañ bi. Yow daal nangul ma samay bëgg-bëgg, man amul benn jafe-jafe, foo ma woo ma wuyu si la. Yow xam naa ni jantal nga te da nga bëgg di dox sa ndaw, te man dama toll di dox sama ndaw. Yow foo ma woo ginaa la wuyu, loo bëgg ginaa la ko defal. Jàppal ni gi nga dund àjjana ci kaw suuf, ginaa la yóbbu foo mësta egg." Maysa nag tiit lool, mbir mi jaaxal ko, mu ànd ak jomite lool, ndax lii mu dégg rëy na lool, ndax xam na lim ci jublu, te gis na ni kii dafa ndara dox diggante moom ak Aysa. Moo tax daal mbir mi jaaxal na ko lool. Moo tax mu ànd ak tiitaange, te gis na ni daal mbir mi lu ndara sérieux la, ndax gis na ni kee mu ngi yàq gauche, kii mu ngi yàq droite. Moom daal xamul nan lay def ba mucc. Moo tax saa su ne daal ma ngay ànd ak boobu dis gann, te bu sañoon nag jéem a régler situation yi ci nu mu gën a gaawee. Faati ne ko: "Bul tiit, bul ragal, lépp loo bëgg mën nañ ci dund ba mu neex, dara du ma sa feeñ. Yow xam nga ni man ci dëkk bi laa nekk, te xam naa ni yow naan dite nga ci dëkk bi nga nekk. Lu ñu bëgg a dund mën nañ koo dund, te du ko mës a xam, du mës a xam mbir yi nu mu demee. Yow daal nañ ci nekk def lu ñu war a def, yow daal dara du mës a feeñ." Maysa nag mbir mi gën koo jommal, mu jommi lool, mu gis ni kii ci caaxaan gu mittee mitti la koy woo. Ci noonu la àndeek dal, toog di ko xool rek. Ci la ko xamalee ni ko: "Fii ñu toll nag danga ma bett lool, waaye ginaa la tontu sa réponse gi nga ci jot ci semaine bi, ndax gis naa ne yow ci li nga may woo neex na lool. Sa réponse ginaa la ko jox ci semaine bi, dinañu déggante, te gëm naa ni li ma lay wax gina la neex lool." Faati ni ko: "Bis boo ma waxee lii neex ci sama xol doo ko réccu, te ginaa la defal benn invitation bu am solo, te bu boobaa nag dina doon invitation boo mës a dund te doo ko mës a fàtte ci sa àddina." Maysa ci noonu la tàggatooyee ak moom, waaye jommi lool te jaaxle, ndax mbir mi mu dégg diis na lool ci moom, ndax jigéen ju am fit ba mel nii mësta jàkkaarloog moom di wax ak moom, waaye tey jommi na te jaaxle. Moo tax daal fexe na ba mu dem te bëggut a ñaaw ci mbir mi. Moo tax daal jommi na lool fii mu toll, ndax xam na ni mariage am bii mu dëgmal ñoom dañ koo bëgg a yàq. Moo tax ku ci nekk daal di jéem a dugal sa bopp, te bëgg-bëgg yi ñu am daal dara baaxu ci. Maysa ci noonu la toogee jommi lool, ànd ak jaaxle. Maysa daal saa su ne boppam di ubbu ràpp. Maysa nag ci noonu la demee daal di soññ ay kilifaam. Ay kilifaam ci noonu lañ waajee waajtaay bu mucc ayib. Ci noonu lañ demee waxtaan ak ay waajur Aysa. Ci noonu lañ waxee ba d'accord ci ay kàddu. Waaye nag surprise bu rëy rëy dafa am, ndax foofu ñu toogee di waxtaan ci lañ leen mayee soxna, te ni leen ni ngeen ko jël si ci nu mu gën a gaawee, jarul sax ñuy xew-xew bu rëy, ndax yéen mat ngeen kilifa te fekk ngeen fi ay kilifa. Kon may nañ leen soxna ci farataak Yàlla sunna su Muhammad. Kon ñëw leen ngeen jël ci seen soxna. Li ëpp solo daal mooy yorin bu rafet, waaye du alal gu bari guñ soxla wala leneen ak leneen, waaye yorin wu rafet bi ngeen war a yore soxna si, loolu dong lañ leen di sas. Mbir mi nag doonoon lu neex ci xolu Aysa lool. Maysa bam ko déggee it xolam sedd lool, mu daal di kontaan. Waaye xaritam yi bañ ko déggee amee nañ ay ñëggi-ñëggi xol. Mbir mi naqari na leen lool, ndax buñ sañoon mariage bi du masa am. Aysa ak Maysa ci noonu lañ gisantee, ñu dund dund gu neex lool, kontaan. Ñu xam ni lépp luñ doon sàkku ci seenub diggante am na. Tey Yàlla dogal na sëy dox na ci seenub diggante, muy seen sàkku teef biñ amoon, mu neex ci seen xol lool. Ñu xam ni fii ñu toll nag lenn rek moo des, ñu daal di koy muur mu sëyi, waaye alxayri daa dinay jib. Ñu commencé nag di dund seen feet bu neex lool. Ñu commencé di ànd di doxantu, di dem ak a ñëw, ndax xam nañ ni fii ñu toll dara tënkatu leen. Ñoom ñaar ñu ngi dund seenub mariage, moo tax ñu ngay ànd di bégee, di dem ci ay bërëb yu neex, di doxantu. Loolu nag doon lu neex ci seen xol lool, ndax ñaari xale yu gisante bëggante, commencé dund seenu mbëggeel ba sëy dox seenu diggante, lu dàq loolu amul. Moo tax ñu ngay dund mbégte gu yaatoo yaatu. Waaye bi nga xamee ne nag loolu daal dina xew, bi nga xamee ne looloo ngi am nag, Faatu ak Faati ku ci nekk nag commencé ne di génne sa ñigi-ñigi xol, ku ci nekk nag tàmbali di yàq waaji lu mel ni xeme, ku ci nekk naan waaji workat la.
Mbir mi nag ku ci nekk daal di ko yàq lu mel ni xamee, di dugg ci dëkk bi di yàq deram, lu ne daal ñu koy yàq waa ji, ndax seeni pexe antuwul. Jaar nañ ci xale bu jigéen bi yàq deram, waaye terewul ni mariage bi am na. Waaye fii ñu toll nag ñu ngi tàmbali di yàq deru Maysa, ndax gis nañ ni daal lii am defet la bu rëy rëy la ci ñoom. Moo tax ñu ngi tàmbali di yàq deru Maysa, di ko yàq lu mel ni xeme, te xamaluñ ko lu bon, xamaluñ ko lu ñaaw. Waaye fii ñu toll nag bëgguñu koo gis, buñ sañoon sax du dund ci jamono ji, ndax seen bëgg-bëgg yiñ amoon ngir mariage bi bañ a am. Waaye mariage bi fii mu toll moom daara terewu koo am. Ci noonu lañ woowee nag Aysa, xamal ko ni ko: Aysa, def nga erreur boo dul mës a rattrapé ci sa àddina. Erreur bii nga def nag doon na erreur bu rëy rëy, ndax ci waa ji nga dugg, xooloo ko, seetoo ko, seetantaloo ko, gis nga ni waa ji am na xaalisam, jantal na, mu ñëw daal di lay proposer mariage nga nangu. Ba tax na nag li nga def xamoo ko, yaa ngi dugg ci loo xamee ne nag boo ci génnut gi nga ko réccu, ndax waa ji baaxul te baaxluwul. Aysa ci la leen xool ba ci yàgg ni leen: Yéen, lan moo tax lii ngeen wax nii? Bi ma xamanteeg waa ji ba léegi waxoo leen ma ko, bi ma leen présenté waa ji waxoo leen ma ko, ba tey bi waa ji di dox ay mbiram ba fii ñu toll waxoo leen ko. Ngeen bàyyi ba alxayri daal di jib ngeen soog a yëkkati yi la kàddu. Lan moo waral kàddu yi ak lan ngeen ci jublu? Ñu ni ko daal dañuy bañ nga dugg ci di am loola naqari. Waa ji xam nañ ni baaxul baaxul, te buñ sañoon nga génn ci sëy bi. Aysa ni leen nag sëy li ko takk tasu ko, dugg naa ci sëy bi ba pare. Segam xamoon ngeen ci lu doy waar, waroon ngeen ma ko wax. Waaye fii ngeen doon nekk naan ma kii góoru njëkkante laak di wax lu leen neex ba ma dugg ci sëy bi, tey ngeen bëgg a changer avis. Lan moo waral loolu? Lan moo nekk ci diggante bi? Wax leen ma ko ma xam. Bu fekkee ni da ngeen gis ne daa bon, neeneel ma lii ak lii moo tax mu bon, su ko defee ma génn ci sëy bi. Bu fekkee ne nag da ngeen a dégg ay waxu nit te dara leeru leen ci, wax leen ma ko ma bañ cee basé wu, ndax bu may génn ci sëy dafa war a doon lu leer, ndax kenn ñaanul Yàlla di dugg ci sëy di ci génnaat. Kon bu leen ma nax, wax leen ma dëgg-dëgg li xew, su ko defee ma xam nan lay doxalee. Ñoom nag ku ci nekk di leem leemal, mënuñoo yëkkati dara lu dëgër teg ko ci taabal ji. Ci noonu lañ ko waxee daal ni ko dañ koo dégg te bëgguñu dara gaañ la, moo tax buñ sañoon nga génn ci sëy bi ci nu mu gën a gaawee, ndax ñun ñii bëgguñu lu la lor. Mu leen nag: Man nag sëy bi mënaguma ciy génn, maa ngi soog a dugg ci waa ji, gis naa ay mbokkam ñu baax lañ, te gis naa ni moom it ku baax la, kon ay waxi kase du tax ma daal di génn ci sëy bi. Ci noonu nag lañ commencé nag découragé, ñu xam ni Aysa mii ku dëgër bopp la, kenn mënta fexe ba daal di yàq xelam. Ci noonu lañu woyalee seetu mbir, di gën a teg seeni pexe ngir yàkkamti sëy boobu tas ci nu mu gën a gaawee, ndax gis nañ ni sëy bi daal warul continuer te war naa dakk ci nu mu gën a gaawee. Bi nga xamee ni loolu xew na ba weesu lu yàgg, Maysa dafa wàcc benn bis daal di indaale jaaxle bu rëy a rëy, mu ànd ak jomite lool, fitna gu méttee métti daal di koy dikkal, ndax boobu fekk na Aysa muur nañ ko ba mu sëyi. Waaye Aysa bi nga xamee ni Maysa daal di ne ñëw, boppam dafa diis, mu daal di sonn lool. Aysa di ko baab, di ko laaj lan moo xew, di ko nabb nabbee ak di ko toppatoo. Maysa daa di noppi rek, ndax li nga xamee ni moo nekk ci boppam mënu koo yebbi. Am na lom xam lu doy waar a doy waar, loo xamee ni bis bu ko waxee sax mën naa yëkkati fitna. Moo tax ci noonu la toogee ab dal ba ci yàgg rek, ci noonu la bët ne ay bëtam di jooy, di jooy jooy yu méttee métti. Aysa nag ci la ko jëlee ni ko: Maysa, ana lan ngay jooy? Góor du jooy. Yow sa soxna laa, waroo jooy ci sama kanam. Lépp lu la naqari, fexeel ba dëgër nga waxtaane ko ak man. Man fas yéene naa ngir soutenir la ci lu baree bari. Lépp loo dund rek fas yéene naa dund ko ak yow. Yow mii kat waroo jooy ci sama kanam, àndal ak dal, man mii pare naa pour soutenir la. Ci noonu la Maysa toogee ba ci yàgg ni ko: Aysa, dafa am loo xamee ni xam naa ni gi nga ko yëg, am na mbir mu doy waar bu gane ci sunu diggante, te loolu damay ragal mu yàq sunu diggante. Lu ma la war a wax la, ndax maa ngi koy soog a yëg, te bu ma sañoon nga daal di koy xam bala nga kaa dégge feneen, te loolu gàcce la gu rëy rëy ci man, te xam naa ne bis boo ko yëgee mën nga maa mere. Aysa nag ci la ni tekk di ko xool ni ko: Lan moo xew ba ma war la ci mën a mere te mu doon lu ndara yàq sunu diggante? Loolu lan la? Wax ma ko ma daal di xam, ndax danga ko war a leeral, su ko defee ma xam ba xam mën naa la koo baal wala mënuma la koo baal, ndax nii nga waxee nduru na ni lu rëy la, ndax góor lu ko jaral jooy rek lu rëy la, te yow xam naa ne responsable nga, bis boo jooyee rek li la jooyloo doy na waar. Maysa nag ci la ñëwee ba ci ay noppam daal di am lu mu ko déey.
Waaye bi nga xamee ni déey na ko ko rek, Aysa dafa tiit ba daal di dëju, daal di fixé Maysa nag, toog di ko xool. Maysa jàkkaarloo Aysa te naan ko: "Aysa, baal ma, baal ma àq, ni ma la ko waxee noonu rek la demee. Mbir yi daf ma bett, mën ma, ni ma la ko waxee noonu rek la demee. Dama lay ñaan nga baal ma àq. Lii doonul loo xamee ni man maa ko sàkku, waaye ay paxe képp la, te maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ko, doonte ni duma ci dara, waaye dama lay ñaan nga baal ma, ndax man mii waruma dugg ci lu jaaduwul. Kon dama lay ñaan nga baal ma àq, ndax mbir mi doon na lu doy waar, te yow boo ma comprendreul rek, kenn du ma mës a comprendre." Aysa ci noonu la toogee di jooy jooy yu méttee métti, moom it jooy jooy yoo xamee ni daal jéggi na dayoo. Maysa ci noonu la toogee di ko jéem a defal, di ko dalal, waaye Aysa ci la jooy ba pare ni ko: "Nit de bu méttee nga daw rek doo gor. Kon lu metti lii dama koy fas yéene dund ak yow." Aysa ci la ko xamalee ni ko: "Segam nëbboo ma dara, wax nga ma lépp nu mu demee, ginnaaw ko muñ te ma baal la ko, te xam ne nit du def erreur rek nga daal di ko koy toppee, te góor yàgg naa teg jigéen lu mel nii, ku jigéen ki muñ ko, ndax mën na jàpp ni erreur la bu am. Kon maa ngi la koy baal te xam ni erreur rek la bu waroon a am, waaye nakari na lool ci xol, waaye ginnaaw fexe ba daal di koy muñ." Maysa ci noonu la daal di côté Aysa, moom it jooy, Aysa daal di jooy. Mu xam ni Aysa pare na pour suturaal ko, Aysa daal pare na pour jàppale ko. Mbir mi nag daal di koy gën a sas, mu daal di koy gën a bëgg, gën koo fonk, ànd ak moom nag jooy te fas yéene koo gën a teral, ndax gis na ni ci lii mu nekk bu ko ci jàppalee ba mbir mi weesu, bu boobaa gën a am ndam lu ama am solo, te ay noonam duñ ko reetaan, te moom it Aysa sax ay noonam duñ ko reetaan. Loolu nag daal di jur mbégte gu yaatu ci moom. Ci noonu la ko kottee di jooy. Bi nga xamee ni nag loolu daal dinay weesu 3 weer, ki nga xamee ni mooy Faatu ak Faati, ku ci nekk nag commencé di défilé ci dëkk bi, ku nekk jiital sa biir. Mbir mi nag doon lu jéeme lool. Waa dëkk bi nag tàmbali di leen joobe, naan: "Waa ñii ñoom, ñii fan yee paase rek lañ maye seen xarit bi, lan moo tax ñuy yàqamti lu ñuy xoole bay def mbir yii, àddina di leen ŋàbbu, ñuy perte seen valeur? Lan moo tax defuñu comme seen xarit bi? Seen xarit bi waaju baax ñëw na daal di koy takk. Ñoom daal asaaloo nañ seen bopp ba lii gane na leen. Ay waay, xoolal ñii, ñii ñoo bon. Ay waay, ñii ñoo doy waar waay. Ñii daal toroxal nañ seen bopp. Xew mu rëy mii nga xamee ni xewal nañ ko seen xarit bi, ciital ko ciital lu rëy, daal di koy yóbbu kër jëkkëram, mu nekk fa di fa dund moom ak jëkkëram. Xam nga ni lii jomb leen. Ay waay, ñii ñoo ñàkk a xam seen bopp. Yii xale yu jigéen yu rafet di fexe ba asaalool seen bopp nii." Dëkk bi daal coow li ni kur, ku ci nekk daal di ci sànni saw kàddu. Kenn xamul nag nu mbir mi demee, te kenn xamul kan moo ëmbal ñaari xale yi. Waaye nag seeni der ñoom it tàmbali naa yàqu, comme niñ doon yàqee deru Aysa ak niñ doon yàqee deru Maysa. Fii mu toll nag, buur bi mu ngi tourné ci seen kaw, ñu ngi commencé nag di dékku lu méttee métti. Faatu ay kilifaam daal di koy woo, laaj ko: "Yow, sa biir bii nga jiital te boobu ba léegi waxoo ñu dara, ana kan moo la ëmbal? Dañoo bëgg nga wax ñu dëgg, kan moo la ëmbal?" Su ko defee ñu daal di koy xamal kat ni ko ëmb nga, mu jël ay responsabilité am. Yaa ngi ëmb ba toll fii, kenn xamul kan moo la ëmbal, ngay dem ak ñëw te mosoo taxaw daal di ñuy wax dara. Mu tàmbali nag di jooy jooy méttee métti, commencé nag di dund fitna. Ay mbokkam ni ko: "Doo ñu fontoo gi ñu wax ci la ëmbal, ndax doo dem taxawaalu ba ëmb ñëw fii ñuy wax ak yow ngay jooy. Kon nag yow doo ñu fontoo, faaw nga wax ñu ki nga xamee ni moo leen ëmbal." Ci noonu la waxtaanee ay mbokkam, xamal leen ni leen Maysa moo ko ëmbal. Maysa daal moo daan dund ak moom ba daal di koy ëmbal. Ay mbokkam yëpp jommi lool, dar seen gémmañ, mbir mi jaaxal leen lool. Ci lañ ko laajee ni ko: "Yow, loolu nu mën a nekkee? Maysa mi takk seen xarit bi bu yàggul dara, kooku dafa tal ëmbal keneen. Xanaa laataa muy takk seen xarit bi ci la def li muy def, ndax boobu ba léegi matagul 5 weer, te yéen ku ci nekk jiital nga sa biir. Kon lan moo waral li ni mel? Bu leen ñu fontoo, wax leen ñu lan moo xew." Faatu nag ci la nekkee di jooy, di insister ay mbokkam nag ni leen Maysa moo ko ëmbal, moom daal Maysa moo ko ëmbal. Xamul nag beneen xaritam bi ku ko ëmbal, waaye moom xam na ni Maysa moo ko ëmbal. Ay mbokkam nag ci noonu lañ fas yéenee ngir dem ci Maysa, xamal ko ni ko yaa ëmbal sunu doom. Ci noonu lañ waajee waajtaay bu mucc ayib ngir daal di dem daal di koy àkk ji, ndax xamuñu mbir mi nan la demee.
Faati nag moom it noonu lay dundee ak ay mbokkam. Ay mbokkam nag daal di koy teg fitna gu tara tar, di ko yàq lu mel ni xeme, di ko xaste naan ko gàcceel nga ñu, sunu askan bi yaa fi njëkk a def lii, kenn musul xam ci sunu askan wi jigéen ju ñàkk fayda, waaye tey tuumaal nga ñu, tooñ nga ñu, teg nga ñu loo xamee ni àttanuñ ko. Kon lii nga ñu def nag toroxal nga ñu, te lii nga def du wàllu gor. Ci noonu lañ insisté nag bam ne moom it Maysa moo ko ëmbal. Mbir mi nag doon lu yéeme lool. Ay mbokkam ni dee duñ ko gëm. Maysa miñ gis ci baax ak yar, kooku du mës a def lu mel nii. Ci la insisté nag ba ay mbokkam ni jigéen de segam moo taxaw ni yaa ko ëmbal, kon faaw ñu gëstu mbir mi, waaye fii ñu toll nag mënuñoo teggil Maysa benn tuuma. Ñoom it ci noonu lañ mobilisé woo. Faati nag ay mbokkam ñoom it ci noonu lañ fas yéenee daal di dem ngir dem àkk ji Maysa, ndax gis nañ ni nag mbir mi doy na waar lool. Waaye ci noonu lañ waajee waajtaay bu mucc ayib. Waaye li ci gën a doy waar mooy dañoo dem ba ci kër Maysa, ñaari famille yëpp daal di fay tase. Mbir mi nag doon lu yéeme lool, waaye li ci gën a doy waar mooy papa yi Faati ak yaayam dañ fa ñëwoon ngir gane si, ñu daal di yamaale ci boobu la jotaay. Jotaay bi nag doon jotaay bu ndara doy waar. Bi nga xamee ne nag ñoom ñëpp toog nañ nag, mbir mi nag doon lu yéeme, waaye faaw ñu wax li ñu war a wax, ndax mbir la moo xamee ne nag daf leen a gane te ñoom ñëpp xamante nañ lu dugg fii ñëpp ginañ ko xam. Ci la ay mbokk Faati ak mbokk Aysa yëpp ku ci nekk wax li ko naqari te fisal ni kat Maysa moo ëmbal seeni doom. Maysa ci la leen déglu bañ eggali ba wax li ñu war a wax yëpp. Maysa ci la daal di jële kàddoom xamal leen ni leen seen doom yii de tooñ nañ ma ba ci kanamu Yàlla, lépp lu ma mës a daqari ci sama àddina ñoom ñoo ma ko teg, ndax ba ma juddoo ba nii ma toll mosuma xam jigéen, waaye ci ñoom ñaar ñii laa xamee lan mooy jigéen. Te tooñ nañ ma, te àq biñ ma ameel bis bu ma leen ko baalul dina doon lu metti ci ñoom. Kii nga xamee ni mooy Faati moo ma invité këram ba ma ñëw ba seen kër. Boobu guddi la woon. Bi ma toogee di waxtaan ak moom, ndax boobu dafa am lu ma doon wax ci Aysa mi, góow ma ko woon te dani ma woon daf may wan ay preuve. Waaye biñ demee ba foofu nag wanuma ay preuve, dafa toog ba ci yàgg nag di ma gëm looloo xamee ni nekkul. Man ma daal di bëgg a génn dem. Ci noonu la ma menacé nag ni ma bis bu ma génnee rek gina yuuxu, te bu yuuxoo gi ne ni dañ ma violé, te dëkk bi ak nii mu mel, bis buñ ma jàppee gi nañ ma gaañ, te maa ngi doon waaj mariage. Sama fit yëpp daal di dem, te xam naa ni bis buñ ma jàppee ci viol, donte ni defuma ko, ginañ ma jural fitna, mën nañ ma rey sax wala ñu toroxal ma. Ci noonu laa bàyyeekoo daal di egg ci moom, waaye doonul lu ma neex te doonut lu ma sàkku. Ay mbokkam nag daal di dar seenub gémmiñ, jommi lool, mbir mi daal di leen jaaxal. Ci la tourné nag ci Faatu ni Faatu mi man musuma sekk ak moom dara. Faatu dama demoon këram ngir ñu waxtaan, ndax képp koo xamee ni yaa ngi bëgganteeg nit, ay xaritam da nga leen di wóolu, te mariage bi lu baree bari Aysa mi tegoon ko seen loxo ci relation yooyu ma doon dox ak ñoom. Moom ci noonu la profitoowee ba daal di may fekk ci benn bërëb. Ndeke bañ toogee di waxtaan, kaas bi ma doon naane da cee sotti sàngara. Sàngara boobu mu sotti ci kaas bi moo ma tàqale ak sama sago. Bi nga xamee ne naan naa kaas bi nag ba daal di tàqali ko ak sama sago, ci noonu la ma jëlee yóbbu ma ci benn néeg, fexe ba sekk ak man. Ndekete lim sekk ak man da ko doon vidéo. Ba ma paree nag ci la ma envoyé vidéo bi, won ma ko, ma jommi lool te ànd ak jaaxle te rus. Ci la ma ci jàpp di ma chantage, ba ci laa jaare tëddaat ak moom ñaari yoon ci lu ma tayul, ndax daf ma doon chantage te xaw ma nan lay def. Mbokk gi nag ñëpp daal di jommi, ñëpp daal di jaaxle, ndax lii ñu dégg doy na waar lool. Ñu xam ni seeni doom ñoo doon jouer le jeu, ñoo fexe ba Maysa mi egg ci seenub kaw bañ jëlee ci ay ëmb. Mbir mi nag doon lu doy waar lool. Mbokk gi nag ñëpp daal di ànd ak gàcce, rus lool. Ñu gis ni nag xët-xët bi ñu àndaloon ba fii ñu egsi, ndeke seeni doom ñooy ndeyu mbill gi, ñoo teg seeni pexe mam egsi fii. Ba tax na tey ku ci nekk daal di ngay jiital sa biir. Ndeke ñoom kenn eggut ci seen kaw, ñoom ñoo egg ci kaw waa ji. Mbir mi doon lu doy waar lool. Maysa nag di jooy jooy yu méttee métti, xamal leen ni leen àq gi ñu ko ameel du leen ko mas a baal, ndax lii mën naa tax deram yàqu ci àddina bi, ndax doom yi bu juddoo ginañ ni kat mooy seen baay, te ginañ xam ni fi mu ko amee baaxul.
Te kenn du xam ni mu ko amee, te mënta taxaw fu ne naan nii la ko amee. Mbir mi nag naqari ko lool, muy jooy. Aysa nag ci la ko kootee ni ko: "Bul mës a tiit te bul mës a jaaxle, man maa ngi lay soutenir. Segam xam naa li xew lépp. Nii mu leeree sax leerale woo ma ko woon comme nii, waaye segam nii la demee, amul benn jafe-jafe. Ñoom ñii rek ñoo dul góor te ñoo dul jàmbaar, waaye segam ñoom ñoo ma mën a jamee paaka ginnaaw nii, man it bàyyi naa leen ak Yàlla te duma leen mës a baal. Te lii ñu ma def nag def la ko, dinañ ko rëccu ci seenub dundu." Seen kilifa yi nag ci noonu lañ meree ci ñoom, xas leen, yedd leen, yàq leen lu mel ni xeme, daa di dem, daa di leen fay bàyyi. Ñu gis ni nag seen njaboot yi ñu ñàkk jom lañ te rusloo nañ leen. Ci noonu lañ demee bàyyi leen fa, ku ci nekk toog ak sa biir. Aysa, papaam ak yaayam ñu toog nag dar seenub gémmañ, yeeyu ñu ci woon yàbbi, waaye ba tey xamuñu luñ war a wax. Te Maysa mii dañ koo yërëm, mënuñu ko yedd, te sax mënuñu ko yedd ndax mbir yi ni mu demee lu la bett mën la. Te nit boo demee bay waaj a takk xaritam, da ngeen di jaxasoo te da ngeen di bennoo, ndax képp ku takk soxna xam nga ci dara, da ngay jege ay xaritam te da nga leen di bëgg, te loolu rek mën na indi confiance bu doy waar boo xamee ni lu ne mën na cee xew. Moo tax àddina nag ku ci nekk war nga di bàyyi xel te di maytu. Aysa ay kilifaam ci noonu lañ ko conseillé te xamal ko ni ko: "Sa jëkkër ji fii nga toll, yow rek yaa ko mën a soutenir comme ni nga ko defee. Lii am am na ba pare, kenn mënatul fexe lii am am. Xëy na Yàlla moo ko dogalee nii rek. Say xarit nag xam nga ñooy ñan, xam nga ne nga leen di maytoo. Kon jàppaleel sa jëkkër ji te nga teral ko te suturaal ko, te mbir mi nag nga suturaal ko ci te jàmmal ko ci, te bu ko mës a teg benn fitna." Aysa ci la leen xamalee ni leen Maysa wax na ko ko bu yàgg, Maysa waxtaan noon na ak moom te xamal na ko ni lii doonu lum tey, loo xamee ni daal luñ créé la ñoom. Ñoom it nag ñu yéemu lool, ñu xam ne Maysa mii ko dëggu la. Ci noonu lañ leen ñaanalee ngir Yàlla dëgëral seen sëy bi, te seen sëy bi nag doon lu sax. Aysa ak Maysa ci noonu lañ mujjee di continuer di sëy, di dund dund ko dal, dund ko teey, kenn yàqalu leen ko, doonte ni nag jaar nañ fu méttee métti. Lii nag doon lu bari jàngat, ndax àddina nit bari na lu muy dugg, ñam koy wax ngir ñu daal di koy conseiller wala ñu daal di ko ciy jàppale du leen neex, waaye ginañ jéem ay pexe yu nekk ngir yàq ko. Moo waral nag seen diggante bii daal di mel nii. Jàngat bi nag maa ngi koy bàyyi ak yéen, képp ku ci ne rek loo ci jàngee ak gis-gis boo ci am rek, su ko defee nga wax ko ci commentaire yi. Di leen jox dig daje ci beneen vidéo histoire, incha Allah. Dee leen wéy di abonné te di partager ak di like vidéo yi, ndax dina ci am solo.